Déglu xam-xam, bëggoo borom xam-xam yi, dee la tee dem sawar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax, ndax kum ni alku nga, dee la tee dem sawar, wal iyaasu billah, ci Yàlla musal. Kon maam Seydi Hadji maa ngi ne kon xubbul quraani wa ashaabi lawul karam. Mu waxaat ni innal quraana ci màggal guddi yonent bi sala huwal misaan. Ne boo bëggee xam ku bëgg yonent bi wala ku bëgg Yàlla, seet ko nu mu yem ci alquran. Huwal misaanu nee na taxrif minhu ma xawayta min aswaaqi wa sadami. La nit làqal yonent bi cofeel ak Yàlla, fi nga koy xamee ci cofeelam ci alquran. Moo tax ku Yàlla sédd njaboot te Yàlla nattu la, wallaahi, te fekk yow mënoo woon alquran, Yàlla sédd la njaboot te njaboot ga mënul alquran, wane ne ni yow bëggoo Yàlla yonent bi. Parce que lu nit def dee, bu dekkee da ko war a bay. Ñang ñang, Yàlla na Yàlla fay. Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon nga ñu paasu gàmmu bi de. Kon de oustaz daa sey ne mooy jox sama oustaz 5000 bii, tabarakallah. Seydi Ngañ, kon nag 2000 bii yaa ko moom, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, jërëjëf Adja Seynabou. Ñooñu kon li ñu waxoon, wala takun xaamisan fa taxliku, bul nekk juróomeel ba nga alko, bul nekk juróomeel ba fa tabarakallahu nga alko. Xale yi, balaa xale yi defee dama koy séddoo. Maam As, yaa moom 5000 bi, beneen 5000 bi oustaz. Ma waaw, maa la ko jox nga def ci kër yi. Voilà, dama yor ci daara ji ñoom Basir, bala maa génn ñu defee ni oustaz. Fa tabarakallah, ci des ñoo bokk daara ji. Yal na Yàlla mottali barke yonent bi, yal na Yàlla fay ci biir ak ci biti. Kon maam Seydi Hadji Malick ni inna alqurana huwa al misaan. Ci nga mooy peesakaay, mooy bastal bi ngay xamee ku ragal Yàlla, ku bëgg Yàlla, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxrifu minhu ma xawayta min al aswaqi wa sadami. Cofeel yi gën a mag mooy shawq bi nga xam ni moo gën a for xubb, nga xam ni loo ko xas am dootoo tàqale ko moom ba ila abadal abi, lu mu def daf lay neex. Nee na boo ko am, boo ñi ko am ci alquran, am ko ci gaay alquran, nee na ñooñu def fa tabarakallahu, ñooñu ñooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne te nee na ñooñu boo peesee seen ngëm, wallahi man ngaa seede nit ñi am nañu ngëm Yàlla, am nañu cofeel ci yoon, am nañu mahabbatu rasul. Te yonent bi nee na man ahabbani kaana ma'i fil janna, ku ma bëgg rek ëllëg maag yow ñooy bokk àjjana. Man ahabbani kaana ma'i fil janna. Yonent bi nag ku ko sopp mu sansé la, te ku mu sansé am nga sens. Wallahi ya rasulallah, ku ko sopp mu sansé la, te ku mu sansé am nga sens. Ku sàggan ba soppoo ko, wallahi kenn mënatu laa defar. Daa li Sayid Cheikh Mouhamadul Moustapha xafisahullah wa ayadahu wa raa wax ni ku dem ba fa lamp yi tàkk nga gëlëm, dootoo neex a gindi. Waaye ku Yàlla séddee ku toll ni yonent bi te nga yiwadi, kenn mënatu laa yiwadi. Ndax Imaamul Ghazali dafa wax ni wa man yatajaawas arbaina sanna wa lam yaxlib xayruhu sarruhu falyatajahaz ilal jahannam. Nee na ku am 40 ans te li ngay def ci yiw ëppul fuuf li ngay def ci yiwadi, préparel àjjana mooy sa sawara mooy sa kër. Na préparel sawara mooy sa kër. Su ñëwee na toog fële na préparel sawara mooy sa kër. Kon ñu gën koo bàyyi xel. Kon loolu la wax. Te maam Seydi Hadji Mag la mu waxoon ni yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaaxi tuxtarami. Nee na yow mii da nga bëgg wala da ngay mébét ëllëg nga dugg ci àjjanay xuld, jannatul xuld, àjjana joo xam ne boo fa duggee da ngay béel, dootoo génn. Nee na fa qaddiman talabal miftaaxi, teela la wut caabi ja fii, tuxtarami, boo génnee àdduna ñu war ma la dugal àjjana. Kon fii la ñuy demee àjjana. Yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaaxi tuxtarami. Ne yow mi bëgg ëllëg nga dem àjjanay sax jooju, nee na jiitalal caabi ji fii, mooy nekkal ci lu lay yóbbu àjjana. Mooy la maam sëñ Fallu Mbakke waxoon ba mu génnee Touba di dem Mbakke, taalube arrêté otoom naasam boobu ci yoon wi, xàmmiwul ni kilifa gi la. Sëñ Fall ni sëfër bi taxaw, mu taxaw, mu ni ko yéegal. Ñu dem ba fa ñu war a wàcce, mu ni ko jërëjëf Mbàkke, nii rek, nii rek Mbàkke ba àjjana. Sëñ Fallu ni ko yóot ci mbubam, ni ko déet, na la fekk ci yoon wi, na la fekk ci yoon wi, na la fekk ci yoon bi. Maanaam soo bëggee am àjjana, da ngay dem yoonu àjjana nga nag, da ngay dem yoonu lay may àjjana, da nga koy nekk. Waaye bul yaakaar falax ak naas ak gaay ak fàtte ak gaay yi de.
Fa tabaaraka, waxoon naa ko fii keroog, ma ni fexe ba 12 000 basmala yi nga liggéeyal ko sa bopp sag weer, ndax mën ngaa toog fu ne, def fa lu ne, sonnal ku ne, waaye sa bopp nanguwoo ko sonnal. Loolu ñàkk fayda ci la moo ci la bokk. Yàlla ci Yàlla musal. Te def ko yéene ko, def ko addi Yonent bi. Te guddi altine bii mes na ko cay def. Altine bii fa tabaaraka la, ku jël sa kurus, wallahi mën ngaa def 12 000 basmala te am fulla nag. Ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha xafisahullahu ayada waraa dafa wax ni manees naa defar ku ne ba mu des ku ñàkk, ba mu des ku ñàkk jom. Ndax nee na ku ñàkk jom xel ma day gàtt. Ku nekk nee na manees na koo defar ba mu des ku ñàkk jom. Ñàkk jom nag puso la, mag dina ko for, xale dina ko for. Ndax am na foo xam ne fu fa nit yeggee ci aas, war naa góorgóor diggante ak boromam, ndax dootoo rikk ma mada fatin wal mu amalu xaybu la maam Seex wax wala ka saalati kunta fiiha. Démb wees na, suba ñëwagul, tey nga am, fexeel ba tey baax. Kon seeg yaa ngi dund, yaa ngi amandi sens. Li ma wax fii keroog ni tàgge yi ñuy dégg nii ak 2020 bi ak 2021 ak 22 bi, ndax day tàng jër la nitu Yàlla yi wax, day tàng jër. Tànk yaa ngi dégg tàgg yi rek demagul, mook bala fi tale. Boo nekkee ci guerre bi taa ngi dégg tul yi, tuy yi demoo rek, boo ko déggatul rek yow. Waaw, te kenn ku ne ñu bis dina ñëw, doo dégg tàgg, yow la ñuy tàgg. Moom la maam Seydi Hadji ma araaka nasiital mawtu wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamati nasib. Daa moom Seydi Hadji Malick ci mbaaxam ñun lay waxal, daa dañ koo jox benn seetu, mu xool ko gis jëmmam ji. Ndax moom sax fu mu dem gis na jëmmam ji, ndax moom dafa bokk ci gaa yi nga xam ne maam Seex nee na uhibbu jamalullahi fi kulli xalqihi walaw la jamalullahi matazza aqil. Moom ku mu xool rek boppam lay gis, ndax lépp lu Yàlla bind rek loola moom rafet na ak moom ba jàpp na ni loola moom. Waaye keroog bi mu xoolee seetu bi, ab yaat la sadd. Keroog la, keroog moo ko poussé mu def sajratul xulub, mu jàjjaat xol yi nag ni yow Malick mi nekk ci seetu bi, takk ndeer bii yaa ngi fàtte fàttelu dee. Dee du lu ñuy fàtte de, ndax dee géej la goo xam ne bañ xuus bëgg xuus moo tax dee jërta ragal. Li jara ragal bakkaar, def bakkaar, waaye dee jërta ragal, ndax moom ragal dem ci, ñàkk a ragal dem ci. Maa ngi koy waxtaan ak mère Thiam, jërta ragal. Li muy ragal mooy loo xam ne mën nga cee mucc, waaye nit ku am fulla am fayda lu mu mënta mucc waru koo ragal. Lan ngay def nag la Yàlla wax wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fexe ba boo fi bàyyi koo nga yóbbaale ngërëm, bokk ca radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñu ni Yàlla noonu naka lañ koy ma amee? Ña Yàlla xool ba gërëm leen, neexal leen, ñu xoolaat Yàlla ni ko Yàlla jërëjëf. Ñu ni Yàlla noonu buñ ko bëggee am fu ñuy jaar? Mu ni dalika liman xasiya rabba, loolu ku ma ragalul doo ko am. Ragal Yàlla nag, ittaqullaha mooy am leen jom. Ragal Yàlla mooy am jom. Gis nga ku amul jom mënoo ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci ku am jom lay nekk, ku ñàkk jom li képp mënta ragal Yàlla. Liñ leen waxoon te sëñ Moustapha wax ko, ku ñàkk jom xel ma day gàtt. Loo wax lu ustaas yi wax ñu ah dañuy wax rek, wala moom lu tax amul nangam sax moom ñu koy wax, wala deful nangam. Bu ñàkk jom noonu lay réagir, au lieu que mu seet ni man kat naa ci defar, ku defarul it, ndax boo sangoo ba set, bu ustaas bi sanguwul it mooy xeeñ ci lim rek, mooy xeeñ naqare rek. Yow moom di nga am wér gi yaram, di nga am xet bu nekk, kon sangul parce que yaay jëriñu mu ci bu seex a yem. Te maam Seex Bamba la mu waxoon rajaul janna bila taati rahmani xururun yaati. Ku la ni mën ngaa am àjjana te waxu la toppal Yàlla, nee na nax na la. Ku ni la mën nga am ci rangay àdduna te waxu la demal liggéey, nee na trahir na la. Kii trahir sàcc bi gën a bon mooy koo xam ne danaan la tëddal nelaw lépp baax na, bu xëyee dang dang. Li ma leen wax keroog, immeuble bii bee 450 000 appartement, suñu mbokk Thierno moo ko moom. Beneen bi 350 000 appartement. Kenn ñun ñëpp am nañu sëriñ, comme sa sëriñ moom àjjana na ca jëlal benn un an. Comme tam Yàlla mi ngi moo xam ne moom àjjana mooy maliku dunya wal axira, moom moom àdduna ak moom moom àdduna, moom moom alaxira. Àdduna gii nag ci bu naree neex su baxee xëy koo xam ni autoroute péage bii bu la fi dabee du la yóbbaale, vitrine tentam da koy yëgal ca kaw. Yaa ko bëgg a gis waaye bëggu laa gis, parce que tentale te yonent bi nee na ku dul jaxasoo néew ji doole bokkoo ci man, parce que doo xam seeni problème.
Te nit soo ko bëggee dimbali, da ngay xam këram, xam ay doom, xam ay mbokkam, di dem lante moom, dikkante ak moom. Soo yëgee ni war nga koo dimbali te am ko, daa ko dimbali. Waaye boo dul dem lante ak moom, doo xam nu mel. Kon yow ma nag fële nag, fële nag laa la wax. Segam fii la dimbal te fi ticc, waxuma la fa. Moo tax Yàlla wax na ko: fal yanduril insaan maa qaddamat li xadi. Loolu rek doy na. Kenn la génnul laaw, kenn ba ci yonent. Kenn ku ne seetal lan ngay def ci yiw ak mbaax ngir ëllëg Yàlla mën la ko rusee teral. Fal yanduril insaan maa qaddamat li xadi. Kenn ku ne seetal lan ngay def ci yiw ak mbaax ndax Yàlla mën la ko rusee ëllëg teral. Ndax li maam Seex waxoon, Yàlla moom ku mu kontaan ci yow amul fenn fu mu lay dugal fu lu àjjana. Waaye nit jaamul Yàlla lu ko mën a dugal àjjana, waaye da di ku mu kontaan ci yow foofa rek lay dugal. Kenn ku ne la nga am ngay duggee marché. Noo koy déggee tey, kenn ci ñun bu ñëwoon ni président may xaalis, koo ko wax mën la jox ma ci sama wàll. Waaye man mii su man soo fi jógee ni oustaz ma may xaalis, kenn du la wax jox ma sama wàll, parce que oustaz toll lay may.